Waaw, def naa Simbandi Casa la.
Wala Simbandi Brasso.
Ñaar moo am.
Simbandi.
Monsieur le maire, wax ma ban Simbandi la.
Am na ñaar, am na Simbandi Brasso, am na Simbandi
Ma ban Simbandi la.
Mi ngi naan sa
Balant, ñaari Simbandi.
En tout cas, amnistie bi baax na wala baaxul? Man nag da kontaan naa ci sama mbokkum conseil bi nga xam ne génne na, sama mbokkum lébu bi, sama mbokkum tëngëj. Ñun ñaar ñi ci jàppoon, def naa ñi fa desoon sa kaso ba génn nañu ci amnistie bi.
Xam nga ngay manifester ñu bàyyi la, loolu kenn bañu.
Waaw, ñoom mujj nañu leen a bàyyi.
Mais nga faat ay bakkan ba pare ñu bàyyi la, loolu moom moo garaaw.
Wallaay, wallaay.
Loolu moo Tegul fenn.
Fofana.
Am na nit ñoo xam ne ñu ngi leen téye parce que dañoo faat bakkan.
Li nga wax dëgg la. Li nga wax dëgg la de.
Tamit.
Libération moom moo ko Libération moom moo ko wax.
Libérer ces personnes.
Yaa ngi doon wax sànq ci l'homme de l'alternance, ah, borom tali, ñu nangul ko moo njëkk a wàcc AIBD, te boobu nag AIBD ndànd fooy fooy la. Moo ko njëkk a inauguré.
Góor gi Wàdd.
Kenn du moom. Waaye nee nañu fi mu nekk ni moo amee kàddu gu mujj gi.
Fara Wade Ndiak.
Moom la.
Élection yi dañuy bokk par force, moo xam nañ ciy bokkee nag. Fu mu nekk ni bokkin wa mi ngi des si alkalima Samba.
Parce que
Nikk Coro Sarr mii ci moom la des.
Waa léegi Karim Wade moom moo doon décider jékki-jékki ne léegi nañ déglu Ablaye Wade.
Waaw, mais combat Combat am yegg na si dëj dëpp gi, nekkul candidat kay.
Loolu moom mooy lan?
Fu mu nekk nan la ñuy bokkee ci élection yi?
Xam nga lan Xam nga lan la?
Secrétaire général bi lañ koy delloo.
Xam nga lan la?
Pexeem jéena.
Xam nga lan la? Karim tamit il faut ñu wax ak moom tamit.
Loo koy wax léegi, loo koy
Ah non, mais tamit munoo porter guerre ba toll fii.
Mame Diarra Fam, l'honorable député Mame Diarra Fam.
Yéen la indi wax ji yëpp. Non mais non, man li wuy ma loolu aw ma ci problème de wuy ma sa waay.
Waaw, waxal.
Munul nekk fii li fi li ñu fu ñu toll fii yëpp Karim Wade koo indi.
Thierno Alassane Sall kan di.
Déet, non, defal nank rek ba léegi. Dama ne la da doon xeex droit am, nee na indi na fi ñu reporter ay élection, ay nit faatu fi, ñu dem ci ba fii ne tey ñu toll fii ne dañoo war a voter. Karim Wade xanaa sañu te taxaw ak waa PDS nañu kat ñun dañuy jàppale Amadou Ba.
Ah.
Ah mais yow fi politique alliance bu nekk am na fi moom foofa na loolu bu mu la jaaxal.
Lo bu yeboon ñu tas.
Mais nañ waxante dëgg.
Jour boobu la Parti démocratique sénégalais di tas.
Lu tax muy tas? Waa léegi gisuñu fi waa defal nag Mamadou Fofana, d'accord nga am na ñu taxaw ne système bi moom jëlee ko fi mooy sunu mission.
Ci lay perte
D'accord nga loolu?
Ba pare Karim moom
Mais tey système bi leen wër. D'accord nga loolu?
Karim ne leen léegi.
Kon nag alliance bi bu ko bañ.
Léegi Karim ne leen
Alliance bi boo ko nangoo mën a am nangu alliance bi.
Waa déglul, Karim ne leen léegi bàyyi naa la ne Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade mag.
Retrouvailles famille libérale.
Aywa.
Le Quotidien yéen a kaay nii li ngay wax, le PDS à l'heure du choix. Fu mu nekk nii nag Karim Meïssa Wade nee na leen man Karim Meïssa Wade njaag bu ndaw bi kàddu gu mujj gi njaag bu mag bi moo ko amee.
Te muy dëgg ni dem kilifa.
Dafa am kilifa, nangul ko ko nag Mamadou Fofana nag.
Mamadou Fofana ni dem kilifa.
Ah Mamadou Fofana nag.
Am na foo sësee sa papa ngay bàyyi mu diriger.
Wax tamit Mamadou Fofana nag loo xew de lu xew.
Xew.
Mag la rek.
Ah.
Te dina génne ko.
Jamono joojee.
Waaw.
Kàddu gu mujj gi la ñuy xaar ci Bougane Gueye Dany.
Te muy dëgg.
Tribune yéen kaay daal na ciy dikk.
Ko Bougane foo nekk.
Bougane
Fu mu nekk ñoom candidat yor nañ ay pot.
Ñëpp a ngi koy wër.
Dañuy wër xale bu réer nu mu tudd ñu Bougane Gueye Dany. Fu mu nekk moom la ñuy wër pour bëgg ku si nekk moom fu mu nekk nii. Mooy bañ.
Ban drapeau lay yëkkati la ñuy xaar.
Waaw, ñoom ñëpp fu mu nekk Bougane Gueye Dany la ñuy xaar bu ànd ak moom, ndax nag dafa def ay preuve am, quel que soit alpha dafa dëggal boppam, self made man ci wàllu politique.
Ba pare am force.
Kon yaa ngi xool noonu.
Mamadou yaa ngi
Mais Mame Diarra Fam nee na ma Abdoulaye c'est le secrétaire général du parti.
Dëgg dëgg, moom mooy secrétaire général. Kàddu gu mujj gi kay ànd leen ak diw moo ko amee.
Gis nga Abdoulaye Wade nag way bi yónnee naa la vidéo bi.
Gisagu ko.
Guitare bi dañ ko tegal Abdoulaye di way.
Yónnee ma ko.
Abdoulaye dama ko bëgg.
Tribune yéenekaay nee na présidentielle, choix du candidat, l'arène politique à l'écoute de Bougane Gueye Dany. Tous les candidats en lice ont tenté de convaincre le leader de Gëm Sa Bopp. Gis nañ ko, ku nekk dem na seeti ko, nekk daal ñun am nañu yéene bëgg-bëgg ngir nga ñëw àndaax ñun. Kon nag Gëm Sa Bopp, faiseur de roi incontestable, kenn mënu koo dindi. Ku mu àndal da nga ciy gis sa bopp.
Te muy dëgg. Man ci loolu.
Ndax nag Élection législative yi gis nañ ni mu battre campagne. Àndul ak benn liste, waaye nag dafa dem contre li nga xam ne moom moo di nguur gi, battre campagne, ñu nangul ko ko.
Dafa xaalal sax ñenn yoon.
Élection locale yi mu demal boppam. Am na ci ay ndam. Aha, am na ay communes yu mu gagné.
Kii kan la?
Bougane Gueye.
Bougane Gueye Dany.
Baax sax.
Gëm Sa Bopp.
Commune bu Médina moo ko gagné.
De conseiller.
Commune bu Rufisque Ouest ba ma ne moo ko gagné.
Waaw.
Waaw, ñu nangul ko ko.
Mais yow
Dans le sud également.
Ah.
Dans le sud du pays.
Dans le sud. Kon kooku nag mën nga ko nangul ne defar na boppam ci politique te gungewul kenn, àndul ak kenn.
Non, demande les régions de Dakar yëpp, il était troisième.
Dama ne Tribune Tribune yéene
Partout. Partout. Il y a des endroits où il était deuxième.
Candidat Bu am chance ba ndax Bougane di ci gis
Partout.
Am nga dara.
sa bopp.
Am nga dara.
Waxuma nag Tribune yéene kaay moo wax.
Tribune yéen kaay daal di dikk ba tey ci xeex bi, xeexum guerre bi. Fii lu nekk am na fi. Yow amnistie bi rek ngay wax, waaye lii ngi nii tegu nii ne fàng.
Ñu ne kenn du ko jeex.
Koppar boo xam ne ñu teg ko jin faqul bënnul. Ñii naan dama ko doon transfert ci, ñii naan dama doon envoyé via transfert, ñii naan man def ma woon ay décharge, ñii naan loxo loxo laa ko doon joxe, ñi yor seen carte gab heure bu leen neexee ñu dem rëdd yóbbu. Waa léegi ba loolu mi ngi nii France daal di xëddeen.
Mais dégg naa danger ñi ngi fay de.
Ñi ngi fay, ñi ngi remboursé.
Ñu ngi remboursé.
Waa kon yow jaaraatal fa nga
Dañ koy yëgalul.
Mamadou Fofana, yow nag yaa ngi
jaaroon léegi defaat vaar bi.
Ah.
Da ngay def VAR wala suivi.
Suivi VAR. Of nag fu mu nekk nii. Mais ñun nee nañ pourquoi nag mu yéex. Rapport scandaleux sur la gestion des fonds force Covid 19 toujours nag ñu ngi toog di xaar suite bi. Suivi VAR. OFNAC ne peut pas placer sous mandat de dépôt les auteurs de corruption. Mënul jàpp kenn nag. Donte defal nañ, yokkal nañu ko li nga xam ne mooy pouvoir am. Yokk googee bokk na ci mën na def enquête spéciale bu nga xam ne yoonu ministère de la justice nekku ci. Yéenekaay bi moom moo ko wax di Tribune. Tribune yéenekaay dikk na kon ci Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne rang yi mu ngay tàmbalee jub ba léegi. Ndax nag gaañ yi fu mu ne bàyyi l'honorable député Mame Diarra Fam. Fu mu nekk gaañ yi président Macky Sall wàcc na ci terrain bi.
Laisse ma maman Mamadou. Waaw.
Ñemeroon yëpp fu mu nekk ni nag topp nañu ci rang bi. Amadou ngay gën a am doole.
Waa ma ne. Mamadou, yaa fi waxoon ne dañuy divorcer, Simon ne dañuy juboo.
Dama ne
Mu ne lan?
Vous vous rappelez?
Waaw.
Loolu la.
VAR.
Amadou wax
Non, mais malaise boobu dafa am et c'était visible.
Mais fu mu nekk nii nag rang yi jub na.
Retrouvé wu nañ parce que
Awa Gueye Kébé ngi nii mi ngi ci rang ya. Thérèse Faye mi ngi ci rang ya.
Néné Fatou ñoom ñëpp.
Moustapha Diop mi ngi ci rang ya. Néné Fatoumata mi ngi ci rang yi. Ñoom ñëpp fu mu nekk nag nee nañu.
Ba ci Souleymane Ndiaye mi ne un candidat qui a trahi le président.
Waaw, léegi ñoom ñëpp ñi ngi ci rang yi. Amadou Ba fu mu nekk nii kay namul dara.
Mais Macky Sall ci boppam mi ngi ci rang.
Macky mi ngi ci rang yi.
Ci boppam.
Jamono joojee président Macky Sall mi ngay tudd jox na mbax xuus ñi nga xam ne mooy kër taskatu xibaar yi. Tàggatoo na ak ñoom. Daanaka nag tàggatoo bu neex 40 milliards yi nga xam ne bor la daal dina koy effacé. Redevance bi ñu doon wax 1 million la woon, daanaka delloo nañu ko ci 500 000. Xanaa loolu moom mooy.
Léegi il faut nga surveiller ñi bloqué ay compte entreprise presse yi. Loolu dafa leer nañ.
Waaw, loolu il faut ñu lijjanti
Loolu bokk ci amnistie bi xanaa.
Waaw, non, il faut que ce soit clair.
Vox Populi daal dinay dikk. Amadou Ba mu ngay chargé ki nga xam ne moom mooy Diomaye ak Sonko. On n'a pas besoin d'un Sénégal de clivage et de clan. Bassirou nag daal dina koy tontu, mu ngi koy xamal ne kon def naa 15 at ci impôt et domaine, daanaka loxo yi set wecc laa yor. Ñu ngi koy jokkalante, ñu ngi koy jokkalante. Karim Meïssa Wade fu mu nekk nii jël na leen ngay jox ko Abdoulaye Wade. Je prends l'engagement si j'ai le privilège d'être élu président. Loolu ku ko wax Mahammed Boun Abdallah Dionne. Gaañu ku si nekk yaa ngi def say promesse.
Aywa.
5 jours moo si des. Réew mi quotidien di leen ko fàttali. 5 fan kese moo si des. Lu waay di def na gaaw nag. Lu waay di def na gaaw, lu ko may rek saa yi bu ñu la rëccee dootoo dab gaañi de. Mi ngi noonu, bés bi le jour dikk na. Mot pour mot, Khalifa Sall nee na man su ma nekkee président, les producteurs disposeront de semences de qualité. Mbay mi day aw xoolal ay problème semence dootul am.
Kan moo
Khalifa Sall moo ko wax. Jiw yu baax ngeen di am.
Il est 8 heures.
PDF nee na statut spécial lay def sa Touba ak yeneen cité religieuse yi. Anta Babacar Ngom ni ay affaire de terrax yooyu dama ne man tramway laay andi. Anta Babacar Ngom loolu la wax. Buñ doon dikk service militaire ci ndaw obligatoire.
Ah oui.
Maa la wax lii. Mame Boye Diao nag moom dikk je placerai kon l'humain au cœur du développement. Dama ne ay promesse yi ma ñàkk sëma dama leen bëgg.
L'humain kay.
Ah, mi ngi nii lii Mamadou Fofana mi ngi nii ki nee na Amadou Ba va passer au premier tour.
Waaye yow kii xam nga lan la nañu arrêté seen yi ay Amadou Ba va passer au premier tour. Mooy Fan nañ ko teg?
Le Témoin moo ko wax. Selon son directoire de
Mais peut-être ci ay
Ban sondage? Amul benn sondage buy wane
campagne.
Sondage.
ne Amadou Ba day jàll premier.
Mais s'il y a des sondages qui sont faits, hein.
Déthié Fall promet la.
Non, ay sondage yi dara wéru ci.
Déthié Fall nee na mbënd mi la fiy jële bu fekkee fal nañ ko moom.
Aywa.
Laas yéen a kaay daal di dikk. Boo seetee programme Anta Babacar Ngom, Idrissa Seck, Déthié Fall ak Aline Mamadou Dia bàyyi nañu xel bu baax mbay mi, sàmm gi, napp mi ak wàllum industrie. Ñu dem ci Odia.
À juste titre. Waaw, à juste titre.
Ah.
Pendant toute une année, voire 2 ans, on ne parle que de ça, de ces secteurs.
Yàlla baax na.
Normal.
Cantine yaa ngoog. Ku si nekk nag ak xëdd ba ngay joxe, xam nga ndogo ba ngay joxe.
Normal.
Waaye coalition Pinton la ñu def. Ñoom ñoo nekk nii.
Pinton neex na de.
Kii Jomaay lay nuru coalition Pinton. Man nag man dama bëgg Pinton nag wax fa dëgg.
Jomaay mooy Pinton.
Waaw.
Waaw, man moom koor gi yëpp moo ma tax a jeex nii Pinton rek laay lekk pare ci.
Pain ginaar tamit saf na de.
Coalition pain boulette. Waaw, man it bëgg dama bëgg boulette.
Yow foo far?
Wóor na Yàlla dama bëgg boulette. Man ñëpp xam nañ ma ci loolu.
Finalement lan nga bañ?
Coalition pain pastel.
Khalifa Sall.
Waaw, pain pastel tam neex na.
Pastel fataya.
Waaw, moom mooy kan? Parce que pain boulette waa pur la.
Aywa.
Pain pastel Khalifa Sall. Jërëjëf. Coalition pain chocolat.
Eh Amadou.
Amadou.
Kari dentaire.
Coalition pain ganaar. Ah waaw, pain ganaar tam day fay prix.
Pain ganaar dafa saf.
Anta Babacar Ngom.
Pilon, pilon.
Coalition pain mayonnaise kan la? Idrissa Seck.
Waaw.
Yéen waa Thiès pain mayonnaise rek ngeen. Keeka la coalition pain ndambe.
Ñambi.
Penjam bi kan la kii?
Ay Aly Ngouille Ndiaye.